Non, tout le monde reconnaît à Ousmane Sonko le mérite qu'il a eu. Loolu dañ koy nangu la, parce que loolu Yàlla moo ko may.
Le mérite d'avoir choisi Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Non.
Joxoñ ko ne ko yaay doon
Bassirou Diomaye Faye n'a jamais été le candidat d'Ousmane Sonko.
Waaw, mais non, loolu li ñuy wax léegi rek.
Non, man non, ma ne Eh, maa ko wax et je l'ai toujours dit.
Je suis d'accord. C'est la réalité.
Bassirou Diomaye Faye n'a jamais été le candidat d'Ousmane Sonko.
Mais mais
Le candidat ma ne le candidat de Ousmane Sonko.
Diomaye waxul woon loolu de.
Ma ne Diomaye musul wax dara.
Diomaye dafa ne moom liggéey na ay at pour fal Sonko, Sonko ci 9 weer la ko fal.
Mais mooy dëgg.
Tamit faut pas être.
Non, mais loolu xam nga loolu mooy lan?
C'est Diomaye qui l'a dit.
Xam nga loolu mooy lan?
Waaw.
Mooy campagne électorale ñaata jours la durée?
Waaw.
La campagne électorale bi ñu génnee, c'est sur 10 jours. 10 jours yooyu la Ousmane Sonko liggéey pour fal Bassirou Diomaye Faye.
Ah.
Loolu dañ ko koy nangul.
Très bien.
Mais le candidat de Ousmane Sonko, c'était Habib Sy. C'était Habib Sy et c'était pas Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye moom moo taxaw dëggal boppam ne le candidat du Pastef dafay am candidat, le candidat de Pastef day nekk ku bokk Pastef. Loolu moo tax mu bokk ci élection yi.
Très bien, loolu
Il faut que les gens arrêtent de faire la manipulation. Le président Bassirou Diomaye a été élu pour son mérite, parce que tamit damay fa di ko wax.
Ak Sonko.
Waaw, non, loolu kenn bañu ko, mais damay fa di wax naan waa Pastef ñoo xam Sonko, mais Diomaye moo xam Pastef. Est-ce que xam nga ndax comprendre li may wax?
Dégg naa la, dégg naa la.
Waa Pastef ñoo xam Ousmane Sonko, mais Diomaye moo xam Pastef, parce que c'est Bassirou Diomaye Faye qui a installé presque toutes les cellules de Pastef.
Non, c'est lui qui est à la base de la création.
Lépp lépp moom la. So loolu, il faut qu'on lui reconnaisse ça.
Non.
Mais bu ko tey taxaw bu def manipulation.
Neel légitimité originelle bi moom la ci boolu suppu kànja.
C'est ça.
C'est-à-dire ñoo toog ci boolu suppu kànja, moom ak kii nekk ministre de l'énergie bi.
Birame Souleye.
Ak ñooñu ñoo toog ci boolu suppu kànja ak l'ancien directeur des domaines.
Mamadou Gueye.
Mamadou Gueye, ñoo toog ci boolu suppu kànja créé Pastef.
Ak Ak le maire de Khombole.
Oo Ousmane Sonko. Ak le maire de ñoo toog créé. Biñ ko créé.
Voilà.
Si lañ ko oo moom.
Kaay jiite.
Ne ko kaay jiitee ñu.
Très bien.
Donc origine légitimité, avant ngay am légitimité politique, il faut nga am légitimité originelle.
Te Te avant boobu sax, xam nga loolu fa la njëkkee.
Et c'est avec vous. Waaw.
Si syndicat impôt et domaine bi la njëkkee.
Pape Ibrahima, tey neex na, tey neex na rek ñu naan Diomaye la rek. Ousmane Sonko.
Non. Non, xam nga Non, dama ne la kenn ñu ma personne ne remet en cause l'apport d'Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko tamit. Très bien.
Loolu kenn mënu ko remettre en cause.
Dinañ ci ñëwaat. Alors.
Liggéey na, xeex na si.
Abdou Nguer.
Et moom mooy porte drapeau bi. Mais xam li may bañ, ñu bu ko taxaw wax ne Diomaye n'a pas eu de mérite ou bien mérité wu ko, parce que problème mooy yow man tey jii nii, même su ma la may su ma yow booy am dara si man di gagné sama si man, Yàlla moo ko jaar si man pour mu ñëw si yow. Loolu il faut ñu nangu ko.
Très bien. Alors
ni ku nekk am na fu Yàlla di jaar si yow affaire pour mu egsi si yow.
C'est ça, Nguer. Coowal éligibilité bu président Ousmane Sonko en 2029, avocat bi ñoom validé nañ ko, nee nañ amul coow, amul luñ ciy lam-laame, amul dara dara lu ko mënta tee bokk.
Man jàpp naa ne man rek la fi samay avocat taxaw ci baar.
Ci.
Ci à la barre.
Waa à la barre, oui.
Daan ne daal di wax juge yi li ne ci sama dossier, ne leen da ngeen koo kidnappé te muy dëgg ci li ma fekk. Faaw nga ñëw avocat yi wutal la lay c'est que jaar circonstance nangam. Loolu rôle avocat la. Man moom dañ ne ma woon kirtim yoot ba jàpp comme que jàpp jinax, waaye dafa am lu ma la yónnee, Mohamed.
Waaw.
Gis nga, pour wan ne Ousmane Sonko moom benn possibilité la am pour dugg ci élection yi. Conseil constitutionnel def yaa ma neex. Wala ñu modifier code électoral.
Gis naa article 182 bi nga ma yónnee.
Maanaam un des deux, ñu modifier code électoral bi, conseil constitutionnel def yaa ma neex. Waaye yéen ay élément nouveau yi ngeen di wax, man bàyyiwuma ci xel de.
Ah.
Dama gëm ne egg na Cour suprême moo tee magistrat yi xotti ko sànni. Man li ma leen wax ca loi Amadou Ba fa, man néew ma fi naan Sonko li nga am nouveau laak am na commission bu réunir de, ñoo xam commission bu mu neex réuniral neel am naa élément nouveau ba mu àgg ci magistrat yi. Ba ñu ubbi rapport bi xool rek, gisuñu turu Mame Mbaye Niang moom moo jël 29 milliards. Nga xam lu ñu lay wax ci ngay xam ne magistrat yi ñoom fulla lañ. Te Ousmane, dégg nga lim la wax, nee na lu pôle finance liggéey Cour suprême yàqu ko. Ousmane nag ca yàqkat yi nga jëmaat. Dama la koy wax rek pour nga xam ko, comme yow nee nga ay yàqkat lañ, xamal ne fa nga jëmaat, xamal ne loolu nga jàpp ak yàq dañ lay yàqalaat.
Bu may wax boobu noonu.
Maanaam dañ lay yàqalaat. Te droit la ñuy wax, affaire bi droit la. Ousmane moo yeewu nañu dem rapport IGE bu tuumaal Mame Mbaye Niang ne jël na 29 milliards. Nee na ba mu demee gendarme de police ne damaa juum. IGF fa la gën a juumee nag. IGF mënu épingler ministre. IGF maanaam yow bu defee rapport am ba pare, Cour des comptes lañ koy jox. Maanaam rapport IGF, procureur boo ko jox bu xam droit, Ne ko ubbil ma ci information judiciaire, da la koy delloo, danaa la matul, parce que li pré rapport la. Loolu Omar di wax ne pré rapport la. Da nga may indil version waa ji, rapport définitif bi, ma xool lan la cour bi recommandé. Maanaam procureur buy poursuivre nit ci rapport, xam nga lu muy xool? Lan la cour bi recommandé ci rapport bi. Ci recommandation Cour des comptes ci le procureur di sukkandiku et ubbi information judiciaire. Yu Pastef yi nag, xaw ma ci lu ñu sukkandiku ñoom seen jàppe gi moom, xaw ma ko. Xëy na Omar a ko xam wala Bassir.
Te day contradictoire.
Waaw, li ma xam man.
Te day contradictoire.
Li ma xam, procureur boo ko joxee rapport bi, xam nga lu muy njëkk a xool? Magistrat bi mu jógee, parce que rapport ci magistrat lay jógee. Du jógee ci cellule ministère. Bu leen fàtte, IGF ci ministère bi la bokk.
Des finances.
Ministre bi moo koy jox ndigal. Cour des comptes nag, koo xam ne la ku souverain la, ay magistrat fa ne. IGE kazalika, donte président leen di yëkkati, ñu moom seen bopp lañ. Su ñu demee auditer ba pare, dañuy def loolu ñu naan recommandation ci rapport bi, dañuy recommander. C'est-à-dire que ngeer nañ ko yóbbu chambre disciplinaire, mais Mamoun Ndiog sama doomu ni jaay la, sàcc la, nañ ko dafa détourné, nañ ko yóbbu. Nañ ubbi
Nañ ko information judiciaire, waaw.
Dañuy recommander. Léegi nag boo bàyyee ki ñu recommandé ne ko fa ñukk, dem jëli ki nga xam ne cour bi maa moom nee na chambre disciplinaire lañ ko war a yóbbu, yow nga bëgg ko yóbbu tëj ko, defoo droit. Yow leneen nga def, maanaam li nga
Mais moom lañ def si ceebu Mansour Faye bi.
Fa laa jëm. Li nga def, maanaam yow tudde ko leneen, mais bu ko tuddee droit, defatoo droit. Day baat bi day diis sax, ñu naan la délinquant, délinquant hors la loi, duñ ko wax kenn, waaye xamal ne yow defoo droit, parce que say moromu magistrat ñoo liggéey ba ñëw jox la. IGF rapport am, koo ci yóbbu da nga koo yàpp. Da boo defee rapport bu mën a dugal nit, même ci constitution bi dafa am de, boo defaree rapport boo xam ne nit mën na cee dugg kaso, da nga koy woo ne ko: Omar Faye, man de gis naa 10 milliards yu ñu la joxoon, mais ni nga ko dépensé daal wóoruma. Moom mun la: ah, nii laa ko dépensé, nii la, nii la. Des fois cour bi bu ko xoolee day xam ne xaalis bi dugal nga ko fi nga ko war a dugal, mais niñ la santoon nga fayee ko, faye woo noonu. Loolu mooy faute la, faute.
Faute de gestion.
Faute de gestion. Du détournement. Ñu gis ne yow kat xaalis bi ña ngi ko jëmale woon ca jigéen ñay opéré, ña ngi ko jëmale woon ca xale yi doog a juddu te matuñu, ña ngi ko jëmale woon ci néew di doole, mais yow ba nga ko jëlee say militant nga ko jox. Cour bi danaa naa yow nag da nga détourné alalu nit ñi.
Xanaa martyr yi nga jël.
Voilà, da nga détourné alalu nit ñi, dugal ko foo xam ne waroo ko foon a dugal, ndax da nga koo jël jox ko sa njaboot, maanaam militant njaboot la. Mais man léegi ni ma gisee nii enquête yii ma gis ak seen pôle finance yi, man daal loolu xawma ko. Néew ma nag du yoon, waxuma dara, waaye dama ko comprendreul, parce que man li ma xam ci rapport wala ma koy dégg ñu koy wax rapport, moom ña defar rapport ba la ñu recommandé, loolu ngay indi. Waaye loi d'amnistie bii, Ousmane mënu cee bokk, ndax Mohamed, liiral article premier, article premier bi ngay liir. Boo ko liiree dina la leer ne Ousmane Sonko moom mënul bokk ci amnistie bi, parce que bu ci doon bokk du moom kese. 2021 ba 2024 daa am ñu baree bari ñuñ condamné ci.